Bismillah. Fasun li ab dog la ba tey ñu ngi ci buntub julli. Sun bind bi jàll ñu ngi doon jàng li nekk sunna ci julli. Dog bii ñuy bëgg a dugg dañ ciy jàng liñ sopp ci julli. Bu ñu waxee liñ sopp nag dañ ciy jublu loo xam ne def gi dina waral tiyaabal bu baax a baax, waaye bàyyi gi nag du yàq julli gi te du waral sujjóot. Wa mustahabaatu salaat yi ñu sopp ci julli taziidu danañu ëpp ala salaasina ci 30 fadilatan ci ay ngëneel. Mu ne ñu sopp ci julli moom bari na lool, ëpp na 30 mbir. Dégg nga, kon waxalu ko ab lim buñ mën a jàpp, waaye boo koy wàññi yi mu indi moom toll na ci 36 jàpp 7. Al ula aji njëkk ji xiraatul maamum mooy jàngug maamum maxal imaam yi ànd ak ilimaan fi sirati jullig yalu. Mu ne yooyu nag bi ci njëkk mooy ki ñuy jiite ci jullig yalu bu ilimaanam di jàng muy jàng ànd ak moom te bañ ne cell, ndax bu nee cell xelam mën naa dem ci leneen. Mu wuteeg ba muy biral dañ ko waxoon moom mu ne cell, loolu sunna la woon, jàngoon nañ ko. Waaye bu ñuy yalu nag dégg nga mu yalu ànd ak ilimaan dañ ko sopp. Asaaniyatu ñaareel ba rafon ideni mooy yëkkati ñaari loxo ya inda shuru'i fa door ga, mooy tàmbali ga rek, fii takbiratil ihram ci kabaru armal ba faqat dong yu xaasi mbirum dana tolloole bihimaa ci ñoom ñaari loxo ya man ko bay ñaari mbaggam ya xaayimati mbiru ñuy aji taxaw. Nee na ñaareel bi ci yooyu ñu sopp mooy képp kuy julli bu tolloo ci wax allahu akbar ji muy dugge ci julli gi, allahu akbar jooju bu koy wax dégg nga na ko booleeg nag yëkkati ay loxoom dégg nga ba mu tolloog ay mbaggam. Loxo yi nag da leen di def ñu taxaw lu xonq li féete kanam, lu ñuul li féete ginnaaw, baaraam yi féete kaw asamaan. Noonu lay taxawee ba mu tolloog mbagg yi. Am na ñu ne day tolloog dënn bi, am ñu ne day tolloog nopp yi, waaye moom mii riwaay bi mu wax ci gën a wér la bokk, mooy mu tolloog mbagg yi. Dégg nga ñaari loxo yooyu bu koy yëkkati borom xam-xam yi wute nañ ci. Am na ñoo xam dañ ne buy tàmbali allahu akbar ji rek la koy yëkkati, dégg nga bu allahu akbar ji daanu ànd ak loxo yi daanu. Am ñu ne dégg nga day ànd ak allahu akbar ji, allahu akbar ji loxo yi yëkkati ko wàcc gi dañuy ànd, dégg nga. Waaye daal kenn du wax allahu akbar ji doog a yëkkati loxo yi, loolu nag ñu bari dañ koy def, déedéet, dañuy ànd. Nga bàyyi xel faqat jéem wax kabaru armal bi dong la wax. Kon booy rukon doo yëkkati waat ay loxo, boo jullee ñaar ràkk bay jug doo yëkkati waat ay loxo, boo rukon bay siggi doo yëkkati waat ay loxo. Yeneen mazhab yi nag loolu da cee am. Bu dee Maalik nag riwaay yu bari, riwaayaat yu bari am na ci, waaye bii moo ci gën a wér, mooy daal ci kabaru armal dong ci la ñuy yëkkatee ay loxo, waaye duñ ko yëkkatee ci beneen kabar. Wa tadwilul qiraati ak guddal jàng ya fi suba ci jullik suba, wa zuhri ak jullik tisbaar. Laakin waaye nag fi suba ci jullik suba at wala mooy gën a gudd. Wa taqsiruha ak gàttal leen ñoom jàng ya fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis. Wa tawassutuha ak digg doomul leen ñoom jàng ya fil ishaa ci gee. Dégg nga bokk na ci liñ sopp ci julli mooy booy julli jullik suba wala jullik tisbaar, saar yi ngay jàng ginnaaw faatiha nga guddal ko, dégg nga. Maanaam tiwaalil mufassal ma nekk foofu, tiwaalil mufassal, mufassal moo tàmbale mooy saar yi nga xam ne rek dañ ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, diggante saar wane ak moroom ñu dafa am bismillahi rahmaani rahim. Dañ ne mi ngi tàmbalee ci xujuraat ba naasi, waaye ñetti xaaj la. Dafa am yu ci gudd lool mooy li tàmbalee xujuraat ba abasa, am yu ci digg doom moo tàmbalee abasa ba wadduha, am yu ci gàtt mooy tàmbalee wadduha ba naasi. Noonu lañ ko xaaje. Léegi nag dañoo bëgg bu dee suba ngay julli wala tisbaar, ginnaaw faatee ji ràkk bi nga ciy teg mu nekk ci diggante xujuraat ba abasa mooy yu guddi ya. Mu ne su bëggee tisbaar gi nag bu ñuy seet kan moo ci gën a gudd, liñ sopp mooy suba gi gën a gudd tisbaar gi, donte ci diggante boobu la ñuy nekk ñoom ñaar ñëpp, waaye ne suba gi gën a gudd tisbaar gi. Sopp nañ booy julli timis ak gee nga jàng ci saar yu gàtt yi mooy wadduha ba naasi, waaw. Waaye nga bàyyi xel ne bu ñu waxee nga gàttal kii timis mooy gën a gàtt, timis mooy li nga jàng ci timis mooy gën a gàtt li nga jàng ci tàkkusaan. Bu dee julli gee la nag moom kon na nekk ci digg bi diggante abasa ba wadduha, dégg nga. Kon noonu lañ ko tërale. Waaye lii ñu tëral nag nga bàyyi xel ne kenn kuy julli moo ko moom te mën taxawaay bu yàgg bi, wala boog ilimaan juy jiite mbooloo te xam leen, xam ne ñoom kat bu jullee julli gu yàgg gi danañ ko bëgg te mën nañ ko, wala ñoom ñoo ko sàkku ci moom. Waaye bu dee koo xam ne xamut mbirum ñam yi jiite na woyofal rek. Yonent bi nee na woon iza amma ahadukum an-naasa falyuxaffif fa inna fihim al-marida wa ad-da'ifa wal kabira wa dal xaajati aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Kuy jiite nit ñi na nga woyofal julli gi, ndax am na ci ñoom ñu wére di, am ñu am soxla, am ñu nekk mag, am ñoo xam dañoo bëgg a dem wanag wa, yooyu yëpp am na ci. Kon woyofalal, dégg nga. Kon daal ilimaan buy jiite ay nit di yàggal julli gi di jàng saari gudd na fekk ñi muy jiite mu xam seen mbir, wala boog ñoom ñu sàkk ko ci moom. Waaye bu xamul seen mbir wala sàkk wuñ ko rek na gàttal mooy gën. Wa sopp nañu taqsirul julusil awal, gàttal jotaay bu njëkk ba xani saani wala si jotaay bu ñaareel ba. Loolu da cee jublu julli gu am ñaari jotaay, julli goo xam ne am na ñaari jotaay, jotaay bi nga xam ne doo ci sëlmal na gën a gàtt bi nga xam ne ci ngay sëlmale, bi ngay sëlmale moom na gën a gudd.
Dégg nga, loolu tamit sopp nañ ko. Wa sopp nañu xawlu rabbana, wax ne rabbana yow sunu borom day, wala kan ñeel na alhamdu cant ga. Am nañu ci boole allahuma ci riwaay bi Ibnu Qasim indi ci Malik, allahuma rabbana walaka alhamdu lay doon boobu. Sopp nañ lii ñu wax ko lil maamum ñeel maamum xinda xawlil imaam, fa waxi imaam ne samia dégg na allahu Yàlla li ma ñeel ka nga xam ne xamidoo sant na ko. Maanaam ki ñuy jiite, ki koy jiite bu waxee samia allahu liman xamidoo ba siggi, moom buy siggi, siggi bi day ànd ak rabbana walaka alhamdu bi dañuy ànd. Wa ak wax rabbana walaka alhamdu lil fas ñeel kenn kuy julli baax damaa ci gannaaw ba nga xamee ne yaquluha dana ko wax moom. Bu dee kenn kuy julli moom ñaar yëpp ci moom lañ koy sàkku, moom mooy waxal boppam sami allahu liman hamido buy siggi, bu siggee ba noppi ne rabbana walaka alhamdu. Waaw, kon kenn kooku di julli moom dañoo sàkku ci moom sunna si ak mandub ji, muy sami allahu liman hamido sunna si ak mandub ji rabbana walaka alhamdu. Bu dee imaam sunna si rek lañ ko sant muy sami allahu liman hamido. Bu dee maamum dégg nga moom mandub ji rek lañ ko sant muy rabbana walaka alhamdu ji. Dégg nga, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Dégg nga, sib nañ ci ilimaan muy boole sami allahu liman hamido ak rabbana walaka alhamdu, sib nañ ci maamum it mu koy boole. Kon ñoom ñaar ñi dañoo bëgg kenn ku ne féetewoo benn rek, kenn ki lañ bëgg moom, kenn kuy julli moom lañ bëgg moom mu féetewoo ñaar yëpp. Dégg nga, wa sopp nañu tasbiixu sàbbaal fi rukon ci rukon wa sujuudi ak sujud, sàbbaal ak sant Yàlla ci rukon, sàbbaal ak ñaan ci sujud. Dégg nga, lu mel ne nga ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, sàbbaal nga sant nga. Dégg nga, ci rukon bi. Bu dee ñaan nga ne subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, foofu sàbbaal nga ñaan nga. Waaye nag nekkul ne baat yooyu rek rek la ñuy wax, kenn du wax yeneen baat, ku wax yeneen baat yi dina baax. Te it wax ko ay yoon yooyu ñuy wax, boo ko waxoon benn yoon dong sax te dal gi nga war a am nga am ko fa it baax na, yokk ca ñaar wala ñett, yooyu yëpp dañ koo sopp. Dégg nga, donte nag di faral di wax waxin yu wuute ci ñaan yu mel nii moo gën. Yonent bi daan wax subhaana rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li dunubi, wala faghfir li, foofu la daan yem. Dégg nga, daana ko wax ci ay sujjóotam. Kon ñaan yi ngay def ci biir sujjóot yi ak sàbbaal yi ngay def ci rukon yi, dégg nga, léeg-léeg nga di ko juyale, di ko wutale, di ko xeetale, lool moom baax na lool, ndax dina tax mu am solo. Dégg nga, moo gën daal nga dëkk ci genn ñaan rek wala benn sàbbaal rek di ko def. Waaye ñu bàyyi xel ne loolu lépp dañ koo sopp, ak yoon yi ñu koy def yépp dañ ko sopp. Boo ko waxutoon wala waxoo ko lu mat ñetti yoon it du yàq julli gi. Wa sopp nañu taamiin wax amiin sirran ci ak yalu, maanaam amiin boo koy wax it nga yalu ko nag. Waxoo moom amiin, xawlu amiin mooy nga wax amiin ba'dal faraaxi gannaaw noppi ga minal fatiha ci fatiha, gannaaw boo waxee wala daalin bil madd ci xëcc ga maa taxfif ànd ak woyafal ga. Ismullahi turu Yàlla la taala kawe na, wa nuunuhu nuunam ga mat bumatun lu ñu damm la xanal ni daay ca woote ga. Ak taqdir nattale ga mooy yaa amiinu yow mii nangu ñaan yi, istajib Yàlla na nga nangu doxaana sunu ñaan. Dégg nga, wala yu aminu du wax amin almaamum maamumu xalfal imaam ci ginnaaw ilimaan fil jahri di ci julig biral illaa ndare Isa samia ndem dégg na qiraatuhu njàngam ma. Dégg nga, daa wax ne sopp nañu wax nga wax amin ginnaaw boo jàngee fatiha ba noppi. Bu dee kenn kuy julli bu jàngee ba noppi mooy waxal boppam amin, waaye nag bu koy wax sopp nañ mu yàllu ko bañ ko wax ca kaw, ndax dañ ne amin ak ñaan la, te suñ borom nee na ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya, bu ngeen di ñaan ñaan gi na ngeen ko nëbbu. Dégg nga, moo tax ñu yoonu Maalik ñoom dañoo sopp amin ku ko wax ndànk. Dégg nga, bu fekkee ne ku ñuy jiite la moom bu ilimaan di biral bu waxee wala daalin ba mu dégg ko na wax amin, dégg nga, te mu yàllu ko. Bu fekkee ilimaan la nag moom fi muy waxee amin mooy buy yàllu rek, waaw, waaye buy biral moom sib nañ muy wax amin. Dégg nga, xadis yi nga xam ne dafa dikk di wax na yonent bi daa wax amin te fekk boobu mi ngi julli, bu dee yoonu Maalik yëpp dañoo jàpp ne xadis yooyu boobu yonent bi doon julli moom dong, waaye ñoom jàpp ñu yonent bi di jiite di wax amin. Dégg nga, ndax ñoom ilimaan ñeneen di wax amin bu dee julli biral, julli Yàlla rek ci la koy waxee. Léegi nag amin luxaat yi ci am, maanaam waxin yi ci am ñett la. Benn bi mooy almadd ma taxfiif boobu mu wax, mooy nga xëcc ko ba noppi woyefal ko bañ koo sàdd. Amiin, a mooy xëcc gi, miin mooy woyefal gi, nga xam ne sàddoo ko. Am na beneen luxa boo xam ne da koy xasru ak taxfiif, day wax amiin amiin, nga xam ne moom du xëcc, amiin. Dégg nga, da koy gàttal ba noppi woyefal ko amiin. Am beneen boo xam ne nag dégg nga moom itam mooy bu ñetteel bi, almadd wa tashdid la, maanaam moom da koy xëcc ba noppi sàdd ko amiin. Ñetti waxin yooyu yëpp am na ci. Dégg nga, bu ci nekk nag boo ko waxee am na lu muy tekki. Dégg nga, moom borom téere bi nag nee na boo waxee amiin, maanaam amiin, dégg nga, su boobaa day mel ne kon fa'il la, amiin fa'il lay tollool, day mel ne kon ci amaana ak xifsu ci nga jële baat bi. Dégg nga, boo ne Amiin. Kon bu boobaa da nga ko def ismu fi'l. Loolu nag moo feeñ fii, ismu fi'l nga ko def, nga xam ne aw tur la ci foofu. Dégg nga, nga xam ne dangaa bëgg a wax ne kii nangu ñaan yi, ki nga xam ne mooy nangu ñaan yi, Yàlla nga nangu sunu ñaan. Moo tax waaye borom téere bi leeral la ko ne la bu fekkoon ne tey da nga ciy woo sunu borom boole ko ak yaa di ci woo sunu borom, su boobaa noon gi da nga koy damm. Loolu li muy wax ni ñiy jàng naxwu ñoo koy xam ak ñiy jàng sarf. Dégg nga, noon gi dañ koy damm, mooy dañ koy maas maas ak lonk ci bu fekkoon da nga ciy woo sunu borom ne yaa aminu, ñoo ngi ngay waxee yaa allahu. Dégg nga, istajib du'ana. Dégg nga, almadd wa tashdid gi nag moom dañ ne bu boobaa day jublu alqasdu, day tekki alqasdu, comme ni ngay waxee ci suratu Maa'ida ne wala amiina baytal xaraama, maanaam wala amiina ay wala qaasidiina, qaasidiina lay tekki foofu baat bi, du caagee ne ñuy woy jublu Kaaba ga. Amiina, dégg nga, su boobaa boo ko sàddaa ba noppi tax kii ko xëcc ko ba noppi sàdda ko, almadd wa tashdid, su boobaa maanaam mi yor foofu mooy alqasd, maanaam qaasidiina baabaka ya Allah, ñun dañoo jublu sa buntu yow Yàlla. Dégg nga, kon luxaat yi yu bari am na ci amin, waaye bi ci gën a siiw daal mooy bi mu wax almadd wa taxfiif, def ko ismu fi'l. Dégg nga, bu ko defee muy tekki li mu wax nii, yow mi nga xam ne yaay nangu ñaan, nangul suñu ñaan. Nee na nag maamum ji nga xam ne day julli ci ginnaaw ilimaan, ilimaan di biral fi ak déggul wala daal nag ilimaan ja bu mu wax amin, ndax mën naa wax amin taseeg aayam bugal. Dégg nga, moom borom téere bi loolu la wax. Dégg nga, fii ak déggul wala daal nga bu mu ko wax. Am nañu ne nag bu ko déggu ci na ko nattale, am nañu wax loolu, waaye wax jooju warut. Dégg nga, li waral wax ji borom téere bii wax nag mooy xadis bi yonent bi waxee ne iza sami'tum al imaama yaqulu wala daalin fa qulu amin fa innahu man waafaqa ta'minahu ta'min al malaikati xufira lahu ma taqaddama min danbi. Dégg nga, yéen ñi yéen jullit ñi, bu ngeen déggatee ilimaan wax wala daalin, wax leen amin. Dégg nga, ndax koo xam ne aminam gi daje na ak aminu malaaka yi, kon ñu jéggal ko lu jiitu woon ci bàkkaaram. Waaw, ta'minahu ta'minal malaikati googu bokk na ci li firndeel ne amin fii al madd ma taxfiif moo ci gën a wér, ndax foofu ismu fa'il rek la fa mën a nekk. Dégg nga, te xadis bi li muy tekki mooy su ngeen déggut du ngeen wax, su ngeen déggut wala daalin du ngeen wax amin, donte dégg nga la ci des. Dégg nga, am nañu ne nag maamum yi ilimaan ji jiite, boo leen déggee ñu wax amin, wax mën ngaa wax amin donte déggoo ilimaan, ndax ilimaan ku koy dégg wala mu koy gis, dégg nga, di la jottali ngay jël. Kon kay kooku bu la jottalee wala daalin nga war koo mën a jël wax amin. Dégg nga, dañ ko xiyaasal daal ci wut kuy jottali ni mu dagane bu fekkee ne nit ñi dañoo sorante wala ilimaan dégguñu ko. Wa sopp nañu alxunóotu xunóot fi sopp julli suba faxat dong baxdal faraaxe ci gannaaw noppi ga minal qiraati ca njàng ya fi rakkaat ci rakk ba as-saaniti bay aji ñaareel xabla rukon ci njëkk rukon ba sirran ci ak yalu. Dégg nga, wa sopp nañu it laf suufoo defe ko ca baatam ba. Daa wax ne xunóot ci julli suba dañ ko sopp. Bu dee ci yoonu Maalik nag faxat jooju lim ci jublu mooy kenn du xunóot ci geneen julli, ñoom foofu rek lañ soppi xunóot, soppi wuñ ko feneen. Bu dee mazhab bi ci des nag danañ ko defee ci ay wiitar rek yu demee noonu. Dégg nga, sopp nañ xunóot ci julli suba, tey sopp nañ xunóot gi nga yàllu ko. Dégg nga, sopp nañ tamit xunóot gi nga def ko ginnaaw boo jàngee Faatiha ak saaru ci rakkab ñaar bala ngaa rukkoo, donte am na riwaay yu ñëw ci yoonu Maalik yoo xam day wéral ne mënees na koo def ginnaaw rukkoo. Sëñ bi wax na ko ci aljawhar: wa jawwaza alxibru alfaqih Ibnu Habib wuquu'ahu ba'da rukuu'in yaa labib. Ibnu Habib daganal na xunóot ginnaaw rukkoo, ginnaaw boo rukkoo ba siggi. Kon njëkk rukkoo bi moom mooy wax ji ci gën a wér ci mazhab bi. Dañoo sopp it nga yalu ko, te it dañoo sopp nga defe ko ci baat yi nga xam ne moom la imam Malik nettali te mu jógee ci Seydina Umar ibnul Xattaab, ci lañ ko jëlee. Donte riwaayaat yi nga xam ne ñooy nettali baat yi ñuy xunóote bari na lool, daanaka toll na ci 20 riwaayaat yoo xam ne ci ay baat yu bokkut. Dégg nga, waaye bii moom la imam Malik tànn. Moo tax it ñu sopp na yow itam booy xunóot nga jël lafsu bi. Lafsu bi nag am na luñ ci dolli loo xam ne bokkut ci li Malik nettali, incha Allah buñ ci egsee danañ la ko wax. Dégg nga, kon xunóot ci julli suba dañ koo sopp, bu dee yeneen mazhab yi duñ ko defee ci suba. Xunóot ci julli suba laata ngay rukkoo, bu dee yeneen mazhab yi ginnaaw rukkoo la ñuy def. Xunóot ci julli suba nga yalu ko, bu dee yeneen mazhab yi biral lañ koy def, waaye ñoom duñ ko yalu. Dégg nga, kon dafa mel ne xilaaf gi moom daa amee ci lépp. Bu dee lafsu bi Maalik yorit, ñoom yoruñ lafsu boobu. Dégg nga, waxoo moom lafsu bi nag mooy: allahuma yow sunu borom, inna naka ñun nasta'iinu ko danañ sàkku sa ndimbal, wa nastaghfiruka te danañ la jéggulu, mooy danañ sàkku sa njéggal, wa nu'minu te danañ gëm bi ka ci yow, wa natawakkal te danañ wakiilu alayka ci yow, wa nusni danañ tagg alayka ci yow alxayra yiw wa kulluhu lépp, nashkuruka danañ la sant, wala nakfuruka te duñ la weddi. Lool nag Amul ci riwaay bi Malik indi wa nusni alayka al xayra kullahu nashkuru wa nakfuruka, googu amu ci. Ñoom bu ñu waxee wa natawakkalu alayka, wa naxnaxu jee lañ ciy teg, wa naxnaxu te danañ toroxlu laka ñeel la, wa naxlaxu te danañ futtiku, wa natruku te danañu bàyyi man ka nga xam ne yakfuruka dina la weddi. Allahuma yow sunu borom, iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu, wa nusalli te danañu julli, wa nasjud te ñuy sujjóot laka ñeel la, mooy yow rek yaa tax ñuy jullee ko sujjóot, wa nasaa te danañu gaaw, te danañu dox ilayka jëm ci yow, wa naxfi te danañu gaaw, narju danañ yaakaar raxmataka sa yërmaane, wa naxaaf te danañ ragal xasaabaka sa mbugal aljidda may aji tar. Inna xasaabaka naka sa mbugal ma mulxiqun aji yéeg la, bu dee danga ko maas ci suuf xaagi, wala nga ne mulxaqun lu ñu yéegal la bil kaafirina ci yéefar yi. Dégg nga, boo ko defee mulxiq mu nekk ismu fa'il, boo ko defee mulxaq mu nekk ismu maf'ul. Mulxiq ji nag daa mel ne moo gën a wér, mooy def ko ismu fa'il, daa mel ne moo gën a wér. Dégg nga, xunóot ji la firi noonu. Dégg nga, mooy rek yow sunu borom, ñun bu ñuy sàkku ndimbal ci yow lañ koy sàkkoo, ñi ngi sàkku it nga baal ñu. Dégg nga, ñi ngi sàkku nga jéggal ñu. Tey ñi ngi dëggal, ñi ngi gëm lépp loo xam ne sa yonent bi da ko indi, alxuraan indi ko rek, dëggal nañ ko, nangu nañ ko. Tey ñi ngi wane ne lépp luy aw yiw rek yow yaa ko melowoo, yaa ko melowoo. Ñi ngi lay sant ci defal la li nga bëgg, te duñ la wedd ci def li nga xam da nga koy bañ. Dégg nga, te ñi ngi toroxlu jëmee ci yow, ñi ngi wàcce suñ bopp, ñi ngi futtiku ci diine yépp ak ngëm-ngëm yu baaxut yépp yépp, jàpp lislaam. Ñi ngi bàyyi ñi la weddi, duñ xaritoog ñoom, dégg nga, tey duñ leen bëgg, waaye nag danañ maslanteeg ñoom, ndax loolu alxuraan terewu ko. Laa yanhaakumullahu ani lazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. Loolu moo xam lee ne ab yéefar maslanteeg moom dara nekk ci, bëgg ko daal lañuy bañ nga def ko ak di ko jàppaleeg yooyu. Suñu borom yow rek la ñuy jaamu, jaamuñ keneen. Dégg nga, bu ñuy julli ak di sujjoot yow lañ koy defal. Loolu atful xaas alal am la, ndax julli dugal na sujjoot. Kon kay bu waxee nu salli ba noppi ne wa nasjud, dafa jël loo xam ne lépp dugg na ci, jëlaat lu bokk ci biir, teqalewaat ko, beraat ko ci wet ga. Dégg nga, tey dañuy gaaw jëm si ci yow ngir am sa yërmande, ngir am sa ngërëm. Tey bu ñuy jëf, boo ñu digalee jëf, dañuy gaaw jëf-jëf ja. Dégg nga, tey dañuy yaakaar nga yërëm ñu te ragal nga mbugal ñu, ndax sa mbugal mi kat yéefar yi ñoo ko ci ñoom lay egsi ci ñoom, waaye du egsi ci ñi nga xam ne dañ laa gëm te di la jaamu. Dégg nga, defee xunóot ci lafsu bii dañ ko sopp. Dégg nga, wa sopp nañu duwaaw ñaan ba'da tashahhud ci gannaaw taaya ji asaani yi aji ñaareel. Sopp nañu boo taayee taaye ñaareel ba noppi, bala ngaa sëlmal nga ñaan foofu. Dégg nga, ñaan googu nag, ñaan goo ko defee rek baax na. Rabbana atina, allahumma inni a'uuzu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri wa azabin naar wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masiihid dajjal wa su'il masir. Ñaan googu Yonent bi daana ko def ci taaya ju mujj, waaye ñaan goo def rek baax na. Wa sopp nañu taqdimu jiital ñaari loxoom ya ñu ne yëf wi ci waxtu wa nga xam dana rot bii ma ci ñoom ñaar li sujjóot jëm ci sujjóot, bii ma ànd ak ñoom ñaari loxo yi li sujjóot jëm ci sujjóot ba ala rukbatayhi, nga jiital ko ci ñaari oom ya. Wa sopp nañu taqdimu rukbatayhi, jiital ñaari bëti oom ya ala yadayhi ci kaw ñaari loxoom ya xindal qiyaam fa jugg. Maanaam boo siggee ba ne sami rabbana walakal hamdu, léegi ba ngay dem di sujjóoti, dañoo bëgg nga njëkk a teg say loxo ci suuf door a teg say oom. Soo sujjóotee bay jug di taxaw it, dañoo bëgg nga njëkk a yëkkati say oom doog a yëkkati say loxo. Noonu lañ ko bëggee bu dee ci mashab Maalik. Yeneen mashab yi nag ñoom safaan bi lañ gis, ñoom dañoo jàpp ne booy rukon say oom ay jiitu, say loxo doog a ñëw. Booy siggi di jug, say loxo yi njëkk a yëkkatiku, say oom soog a yëkkatiku. Loolu xilaaf la ci ñoom rek, ci zahiri xadis yi ci la ñuy wutee rek. Waaye imam Malik moom ci waxam ji mi ngi sukkandiku ci amalu ahlil madina, ci ñi mu gisee waa Madina di def, ak xadis yooyu nga xam ne Abu Daawuda ak Nisaa ak Tirmisi nettali nañ ko ne yonent bi nii la daan def buy julli, day teg ay loxoom, dégg nga, soog a teg ay oomam buy sujjoot. Buy siggi it day njëkk a yëkkati ay loxoom, day njëkk a yëkkati ay oomam doog a yëkkati ay loxoom. Dégg nga, wa sopp nañu aqdul xinsari, bank baaraamu xinsar. Xinsar mooy baaraamu sànqaleñ, wala binsar ak baaraamu ndomboor nañ lañ koy waxal, wusta ak baaraamu diggu dóom ba. Dégg nga, mi ñu lee di ci loxo ba alyum naa bay ndeyjoor maa dan mbiru muy aji tàllal aswaabar sandikaay wala ibham ak baaraamu day ba min ha ci loxo ndeyjoor bi fi tashahhudayni ci ñaari taaya. Way xariku te muy yëngal sawaabata sandikaay ba, wa yantaxiju te muy fas bil ishaara te junj ga bihaa ci moom yëngal googu ne annaha naka moom yëngal gi mitradatun ak dàq la wala ab bolde la li cheytaan ñeel cheytaane. Wa yabsul te muy tàllal al yusra loxo càmmoñ ba. Sopp nañ boo nekkee ci ñaari taaye yi, kon lii toog gi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot yi bokku ci. Bi nga toogee ci toogaayu ñaari taaye ci lañ sopp lii, mooy sa loxo ndeyjoor bi ñetti baaraam yi, sànqalañ bi ak bi ci sës ak bi ci sësaat, ñett yooyu nga bank leen, ñaari ci des nga tàllal leen. Boo leen tàllalee sopp nañ nga yëngal sànnikaay bi, te yëngal googu nga koy yëngal nga jàpp ci sa xol ne lii dàq gu may dàq seytaane la wala bolde bu may dóor seytaane la. Dégg nga, loolu lañ sopp. Su ko defee loxo càmmoñ bi moom doo ci bank benn, da nga koy tàllal teg ko noonu ci kaw oom bi, ci nga koy teg noonu. Dégg nga.
Wa sopp nañu wa doxal yi dañ teg ñaari loxo yi ala rukbatin ci ñaari óom ya fi rukon ci rukon ba. Wa sopp nañu wa doxuma teg leen ñoom ñaari loxo yi xuswa usna yi fa tollook ñaar nopp ya, wa xur aw xurbahuma wala fa leen jege ñoom ñaar fi sujjóot ci sujjóot ba. Sopp nañ booy rukon sa ñaari loxo yi nga teg ko ci kaw óom yi te baaraam yi nga teqale ko ci kaw bañ ko sësale. Sopp nañ booy sujjóot sa ñaari loxo yi nga teg ko fi tolloog say nopp, dégg nga, baaraam yi jublu xibla, dégg nga, tey baaraam yi nga sësale leen bañ leen a teqale, noonu lañ ko soppee. Wa sopp nañu mu jaafaatu rajuli sorolente góor fi sujjóoti ci sujjóotu bay na rukbatayhi diggante ñaari woomam ya, wa bay na mirfaqi ak diggante ñaari concoom ya, wa jën bay ak ñaari wetam ya, wa bay na faxisa yi ak ci diggante ñaari luppam ya. Dañoo sopp góor buy sujjóot yii ñu wax mu sorele ko, ay oomam na leen sorele bu mu leen tappale, ay concam ak wetam na leen sorele, dégg nga, bu mu jël conc yi taf ko ci wet yi, déedéet. Ay luppam na ko sorele ak biiram, te it na sorele diggante ñaari lupp yi tamit, na sorele diggante ñaari lupp yi ba noppi sorele biir bi ak lupp yi, yooyu yëpp dañ ko sopp, dégg nga. Bu dee jigéen nag moom déedéet, day tàppe ay cëram bu baax, nu mu gën a kebeloo rek mu gën a baax, ndax moom bu yaatalee ay cëram rek dara mën naa feeñ. Wa takunu mundammatan munzawiyatan, loolu la risaala waxoon. Wa sopp nañu takbiir wax allahu akbar fi inda shuru'i fa door ga fi af'ali salaati ci jëfi julli ga, illaa ndara fi takbiratil xiyaama ci kàbbaru jug ba min isnatayni bàyyi ko ci ñaar rakk, fa innahu naka lay mbir yu kabiruha dana ko kàbbar ba ma yastawi ca gannaaw bu mu yemoo qaa'iman mbir muy aji taxaw. Daa wax ne sopp nañ julli gi jëf joo ciy jëf rek nga boole kook allahu akbar, dégg nga, ba mu des nag boo jullee ñaar rakk ba war a jug taxaw ci ñetteel bi, bu boobaa da ngay bàyyi ba jug ba taxaw ba yemoo, foofu lañ soppee nga doog a wax allahu akbar. Moo xam imaam la, moo xam kenn kuy julli la, moo xam ku ñuy jiite la, ku mu ci mën di doon rek bu jullee ñaar rakk sopp nañ mu bàyyi ba jug ba taxaw ba yemoo doog a wax allahu akbar, dégg nga. Buñ nee nag nga kàbbar boole koog jëfi julli gi yépp, ni ki noonu yi ànd ak sama Yàlla sama Yàlla hamdu na ànd ak siggi yi, rabbana walakal hamdu ànd ak siggi yi. Bëgguñu nga wax ko ba noppi doog a siggi, bëgguñu nga siggi ba noppi doog ko wax, wala nga def jëf ji ba noppi doog ko wax, na ànd ak jëf ji lañ bëgg ngir mu dundal ko. Siñaafee buy julli ci jumaa da nga koy gis, buy rukon da ngay gis allahu akbar ji day ànd ak jëf ji, nga xam ne bu ne allahu commencé na jëf ji, bu ne akbar jeexal na jëf ji. Loolu lañ bëgg nag, waaw, noonu lañ bëgg, waaye bëgguñu nga wax ko ba noppi doog a def, dégg nga, na ànd ak moom ndax mu dundal ko. Ba mu des nag boo jullee ñaar rakk da ngay bàyyi nag ba jug ba taxaw. Loolu ci masala yi nga dégg xamee sax dégg fiquk imaam ci la bokk. Wa sopp nañu tawarruku pooju, pooju lañ koy wax fi juloo seen ci ñaari jotaay wa benn sa ak ci diggante ñaari sujjóot yi. Diggante bi nga toogee ci ñaari sujjóot yi, toogaay boobu ak toogaay bi ngay toog ci taaya ji nga xam ne danga ciy sëlmal ak taaya ji nga xam doo ci sëlmal, yooyu yëpp dañoo bëgg nga toogee toogin wi ñuy wax pooju. Moom lay leeral nii ne waxoo moom pooju an yufdiya mooy mu féetale bi war a kii ci poojam ba al aysar bay càmmoñ il ardi jëmee ko ci suuf sa, wa yuxrija te muy gën rijlihi ñaari tànkam ya jëmee an mboolem seen min jaani bi ci wetam nga al ayman ngay ndeyjoor, wa yen si ba te muy samp xadamahoo ndëggoom la al yum naa lay ndeyjoor, wa baatunu ibhaamil yum naa te biir baaraamu day ba, biir baaraamu day loxo, biir baaraamu dayu tànku ndeyjoor ba ilal ardi mu jëm ci suuf sa, wa yes ni te muy lem al yusra tànku càmmoñ ba, wa yadaxu te muy teg kaf yi ñaari tenqam ya ala faxise yi ci kaw ñaari luppam ya. Toogin wi daal lañ bëgg nga toog ko boo toogee ci diggante ñaari sujjóot yi ak boo toogee ci toogaayu taay gi nga xam ne danga ciy sëlmal ak gi nga xam ne doo ci sëlmal, dégg nga. Waaye ni ma ko waxee woon rek, toogaayu taay day am yëngal baaraam, toogaay bi nekk ci diggante ñaari sujjóot yi amul yëngal baaraam, dégg nga. Pooju nag mooy nii, nee na mooy sa pooju càmmoñ bi moom da nga koy teg ci suuf si, sa ñaari tànk yépp nga génnee ko ci wetu ndeyjoor gi, bu ndeyjoor bi nga samp ko, baaraamu dëy bi li nekk féete biir lu xonq li samp tege ci suuf, dégg nga. Bu ko defee tànku càmmoñ bi moom nga lem ko noonu rek bañ cee toog, dégg nga, bañ cee toog, da nga koy lem mu génn ci wetu ndeyjoor gi rek nga bañ cee toog. Sa loxo yi nga teg ko ci kaw ñaar lupp yi. Lii mooy toogin wiñ sopp. Bu fekkee ne tooginu taay wi la nag moom da nga cay dolli lee mu waxoon, mooy banque baaraam yee ak di yëngal yee ak di yëngal di banque baaraam yee ak di yëngal sànnikaay bi. Wa sopp nañu tayaamu ndeyjoor bi salaami ci sëlmal ba almafruudi bari buñ farataal li kulli musallin ñel bépp aji julli. Lan mooy ndeyjoor? Mu firi ko ne woo moom an yushira mooy mu junj bi rësi ci boppam ba xubalati wajhi fa jàkkaarloo xar kanamam ba, waaye tayaamu na te muy ndeyjoor biha ak moom sëlmal ba xalilan tuuti bi xaysu ci foo xam ne nii trois des na gis safatu wajhi peggu xar kanamam ba, mooy catu peggu leexu xar kanamam ba. Sopp nañ képp kuy julli, moo xam ilimaan la wala maamoom wala ku ñuy jiite, dégg nga, buy sëlmal, sëlmal bi nga xam ne moo koy génne ci julli gi, muy asalaamaaleykum bi koy génne ci julli gi, bu koy def na ndeyjooru ànd ak sëlmal boobu. Moom nag leeral na nañ koy defee, nee na day waxe asalaamu alay yi, da koy waxe fi féete xar kanamam, fi jàkkaarloo xar kanamam, foofu lay féete wax loolu. Kum ji nag mu ndeyjooru tuuti daat koy wax. Lii mooy ilimaan ak kenn kuy julli noonu la ñuy sëlmale. Waaye maamoom nag moom waxoon naa ko ci ginnaaw, buy sëlmal asalaamaaleykum bépp ci wet ndax ndeyjoor gi la koy waxee.
Wa sopp nañu nasaraw xool laa mawdi'i sujjóot jëm ci bérébu sujjóot ba fii xiyaame ci jamonoy taxawaayam ba. Maanaam sopp nañ kiy julli bu taxawee muy xool fi muy sujjóot te bañ a téen wala muy xool ndeyjoor mbaa càmmoñ. Waaye lii mu wax ni borom xam ne dañ ne liñ sopp ci booy julli lépp lépp kay mooy nga xool ci sa kanam te bañ a xool ndeyjoor ak càmmoñ, bañ a tiin. Dégg nga, liñ sopp moom da ko wax ci taxawaay nii, waaye ci julli gi yépp lañ ko sopp. Wa sopp nañ mubasharatul ardi jonjonteeg suuf sa, aw ma wala nga xam ne tumbitoo dana ko saxal moom suuf sa bil wacci ci xar kanam ba wal ka fay ne ak ñaari tenq ya. Sopp nañ booy julli suuf si wala li sax ci suuf si, dégg nga, nga ciy teg say loxo di jonjonteeg moom. Dégg nga, dañuy bañ ci misaal ngay julli ci basam wala ab sijaada, bëgg a jël sa bopp di ko teg ci sijaada ba wala di ko teg ci loxo yi ngir bañ a taq suuf. Dégg nga, loolu day ñuru ak réeréelu tuuti. Moo tax dañoo bëgg nag nga jonjonteeg suuf si, sa jëbi nga teg ko ci suuf si, sa loxo yi nga teg ko ci suuf si, loolu ak sopp rek la. Dégg nga, waaye bu doon lu mel ne jàkka yi nga xam dañ caa lal dara moom, su boobaa ca loola ngay sujjóot moom, wala ay karaw nga bu da ngay sujjóot ca loola. Dégg nga, waaye du jar na ngay tibb suuf naan dama ko yóbbu ci jàkka jaag yooyu di ci sujjóot, déedéet, jëru ko. Wa sopp nañu almachi dox ila salaati jëm ci julli ga bi waxaarañ ci ak wekk wa sakinatin akuk dal. Sopp nañ boo jógee sa kër wala nga jógee ci béréb jëm ci jullikaay ba, na nga ànd akuk dal te ànd akuk wekk. Waaw, dal ak wekk nag xaw nañoo wuute. Wekk gi mooy sa melo la, sa comportement lay doon, da ngay damm sab gis, suufeel say kàddu. Dal gi nag moom mooy nga def ndànk rek te bañ a fo ci yoon wi. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon kenn ci yéen buy dikkal julli gi na ànd akuk dal, lu mu dab ci julli gi na ko julli, lu ko faat ci julli gi mu mottali ko. Waaye jërul nag di përëx përëxi ak di kii mel ne kuy xeexi, déedéet, da ngay ànd akuk dal rek. Wa sopp nañu i'tidaalu suufoofu yamale sàppe ya. Sopp nañu sàppe yi ñu jubal ko ba mu jub, te it sàppe su njëkk si nañ ko njëkk a matal, bu matee ñu jàll ci bu ñaareel, bu matee ñu jàll ci bu ñetteel ba sàppe yi egg. Dégg nga, waaye sàppe yi bañ a jub sib nañ ko, sàppe yi bi ci kanam matagut ñu defaraat beneen ci ginnaaw sib nañ ko. Déedéet, dañoo bëgg rek ñi ma ko waxee ñu defe ko noonu. Wa sopp nañu tarku tasmiya, bàyyee wax bismillah fil farata julli farata. Sopp nañu booy julli julli farata nga bañ caa wax bismillah ak a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bu dee naafile nag dagan na ci, dara nekku ci moom. Dégg nga, wa sopp nañu zikru tudd Yàlla ba'da salaam ci gannaaw sëlmal ga mina salaati ci julli ga, bil askaari ci tudd Yàlla ya alwaaridati ya aji rot ci xadis, ka xiraati ayatul kursi, lu mel ni ki jàng ayatul kursi, wa tasbih ak sàbbaal salaasan ñett wa salaasin ak fanweer, wa tahmid ak sant Yàlla salaasan ñett wa salaasin ak fanweer, wa takbir ak kabar salaasan ñett wa salaasin ak fanweer, wa xatmil mi ati ak mottalee téeméer ba, bi laa ilaha ci amul benn buur illallahu bu dul Yàlla, waxdahu moom rek la sharika amul jenn aji, waxdahu moom rek la sharika amul jenn aji bokkaale la ñeel ko, la ñeel na ko almulku nguur ga, wala xoote ñeel na ko alhamdu cant ga, waxoote moom Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci bépp mbir. Dégg nga, daa wax ne sopp nañ boo jullee julli farata ba sëlmal, xeeti askar yi nga xam ne rot na ci xadis ne yonent bi daana ko santaane wala daana ko def nga def ko. Moom nag ñaar rek la ci wax, mooy jàng ayatul kursi yu ginnaaw julli farata gune. Loolu xadis Abi Umaama al-Bahili wala Xaaris yi bi nga xam ne Ibnu Xibbaan moo ko nettali. Dégg nga, donte xadis bi gaa yi jam nañ ko, waaye teewul rek mu wax ne man qara ayatul kursi dubura kulli salaatin lam yamnahu min duxulil jannati illa al mawt wala illa an yamut ci beneen xadis bi. Am ñu ci joole xul wallahu ahad sax nag. Am na ñu ne saa yoo jullee julli farata ba sëlmal ci xadis bi ni mu waxee, ku ko saxal li ko tee tàbbi àjjana du dara lu dul faatu rek. Waaw, faatu rek moo ko tee tàbbi àjjana. Kon loolu lu ama am njariñ la. Dégg nga, te mel na ne bi sëñ bi wax ci njariñ ayatul kursi ci Masaalikul Jinaan indi na ko ca, manees na ko jëfandikoo, lii lu am solo la. Dégg nga, ni ki noonu boo jullee julli farata ba noppi nga wax subhanallah subhanallah, nga di ko wax ba mat 33, nga ne alhamdulillah alhamdulillah ba mat 33, nga ne allahu akbar allahu akbar ba mat 33. Bu ko defee day nekk téeméer bu manqué benn, nga teg ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir benn yoon, teg ko ci mottali téeméer bi. Loolu xadis Abu Hurayra yonent bi nee na ku ko def, dégg nga, danañ la jéggal say bàkkaar doonte daa tollal ne duusi géej gi. Man sabaxa Allaha dubura kulli salaasin salaasan wa salaasina wa xamidallaha salaasan wa salaasina wa kabbarallaha salaasan wa salaasina wa xatamal mi'ata bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in Qadir xufirat lahu xataayahu walaw kaana misla zabadil bahri aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko yonent bi waxee ci xadis bi. Bokk na ci xeeti ñaan yi nga xam ne yonent bi daana ko def, allahumma anta salaam minka salaam rabbana wa adxilna aljannata daara salaam. Dégg nga, am nañu ci doole tabarakta wa taala yaa zal jalaali wal ikram, allahumma inni a'uuzu bika, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ñaan googu ci la bokk. Bokk na ci boo jullee ba noppi laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in Qadir. Riwaaye bii ñu indi ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu amul yuhyi wa yumiit, donte am na yeneen riwaaye yu ko am, waaye li gën a wér nag mooy amu ko. Dégg nga, riwaaye bu ko amut nii moo gën a wér ci xadis bi. Dégg nga, kon yooyu moom yuñ sopp la, yu bare bare la nag, du yooyu dong, waaye xëy na yooyu moo ci jàppandi fi ñu ne ñu mën ko indi.
Kon lii mooy li nga xam dañ ko sopp ci booy julli nga def ko, dina waral tiyaaba. Bàyyi gi nag du tax julli gi yàqu, du waral sujjóot. Xam naa buñ jëlsee ci beneen bind dem ci yi nga xam nag moom lañ sib ci julli. Jërëjëf.